Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat ak yow ci sa cinquième numéro, sa bind Darsul Yawmi. Sa bind Darsul Yawmi tey ba léegi mi ngi dellu siwaat rek, mu ni ki nga xam ne dafay wazifa ba àgg si Jawharatul Kamal, waaye bi mu ñëwee ba àgg si Jawharatul Kamal, xamatul li nga xam ne moom moo si topp. Ginnaaw léegi am na juróom benn Jawharatul Kamal, daa di fët fàtte, mënatul indi Jawharatul Kamal, mu daal di tuxu dem si salaatal fatih, jàng fa 12 per pour jéem a remplacer loolu nga xam ne mooy juróom benn Jawharatul Kamal yi. Mu ne ndax loolu dina doy, juróom benn Jawharatul Kamal ak 10 salaatul fatih ak ñaar? Mu ni déedéet. Kon ki am juróom benni per si Jawharatul Kamal, mënatul indi li si des, fàtte, kooku day bàyyi juróom benni per yooyu, dem indi 20 si salaatal fatih, moom la koy remplacer. Keneen ki nag mu ni tey ki nga xam ni dañoo daje si mbalaan mi ñuy wasifa, mais bi ñu dajee si mbalaan mi di wasifa, Moussa dafa indi baatu boppam, man ma indi sama baatu bopp, Oustaz Ndiaga indi baatu boppam, Xaaji Galo indi daaw moom it indi baatu boppam. Léegi ñun ñooñu foofu ñu nekk di zikkar, ñu dem ba mujj kenn mënatul comprendre sa morom. Moussa topp na baatam, Oustaz Ndiaga topp na baatam, Xaaji Galo topp na baatam. Léegi nag nan lañ war def? Ndax kenn ku nekk tey ñun ñooñu ku si nekk day bañ a faale morom mi rek continuer? Déedéet. Nee na kon dafay jaadu ñu ut benn làmmiñ, topp Moussa si baatam, wala ñu dem toppi Oustaz Ndiaga si baatam, pour baat yi mën a déggoo. Ndax lu tax boo demee si yi paase waxoon na la ni la way wi ñu bari si ñun, Moussa, ñoo ngi yàq baat yi, yokk ko mbaa ñu wàññi ko, te sa way wa lay doon benn mu nekk si salaatal fatiha gi, wala mu nekk si jawharatal kamal gi, wala mu nekk si la ilaha illa allahu ji. Kon nag bu ñu demee ba toll foofu, dafay war mënuñu comprendre ñun ñëpp, kenn mënul comprendre sa morom. Kon bu boobaa dafay jaadu kenn ku nekk nag bañ a guddal sa jàng, nga bañ a yokk, nga bañ a wàññi, waaye nag nga def li nga xam ni moom moo war. Kon kenn ku nekk su ñun bu boobaa dafay topp baatam, ñun ñëpp ñu wàccee sunuy baat. Bu ñu demee ba daje si place bu mel noonu, ndax yenn saa yi nga dem si mbalaanum wazifa, ñu jël micro bi jox ko kenn mu téye ko, kooku ko téye moom noonu mu jàngee rek noonu la lay yóbboo, te noonu muy jàngee mën naa mel ni sama jàngin mën naa bañ a baax, wala arafe mën nay damm, wala mën na koy yokk, wala mën na koy wàññi comme ni may def. Bu boobaa nag kooku buñ ko toppee ñun ñëpp gaañu day daal di am si ñun. Kon dafay war ñuy bàyyante xel bu baax si baat yi, bu ñu dajantee si mbalaan yi ñu si bàyyante xel bu baax. Loolu moom moo doon sa cinquième numéro si semaine bi si sa bind Darsul Yawmi. Fii lay yem ak yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.